Tey nag dinaa leen wax yiy signe ngeen bàyyi ci xel ci xale yu jigéen ñi, surtout yéen góor ñi war a jël soxna. Dangay nekk ak xale bu jigéen, bëgg ko, ngeen commencé relation. Bu ne ko ça va, mun la ça va un peu rek, xam nga rek. Nga ñëw ni ko lan moo tax ça va un peu? Mun la tey de moom mooy loolu, dama amul crédit. Bu subaa mun la sama cousine bi dañ koy marié, su ma war a dem nag def ba mu baax. Ginnaaw subaa yee sama cousin bi jabar ji dafa am doom, fa laa war a dem, di xaar nga waajal ko. Mais bu ginnaaw subaa mu ñëw ne la sama yaay dafa feebar. Waa sa yaay dafa feebar, mais yow an sa papa? Lan moo ko war ci jabaram? Ay xeetu jigéen ku ci dugg di nga màtt sa loxo wiccax ko, di nga jooy foo dul gise ku la ko fompal. Dinañ la jooyloo guddi, jooyloo la bëccëg, te doo mujj fenn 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 fu dul nga dem mu dem.